Yëglekaay li ñu xëyee tey jile, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbale ak L'Observateur.
Ñu tàmbalee ak L'Observateur, soxna Naata. Kile nga xam ne itam daal dina def lu ne fii ci réew bu Sénégal, bokk ci li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram, général d'armée Mbaye Cissé. Enquête woo xamante ni def nañu ko ci ak jëmmam ak lenn ci loo xamante ni itam musuñu ko nettali askan wi, yenn ci ay témoignage yoo xamante ni bàyyeekoo na ci général Safoulaye Sow. Moom nag dénk na ko suñu ay naataangoo yu L'Observateur. Dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di jaar-jaaru ki nga xam ne moom moo di Mbaye Cissé, enfant de troupe bi nga xam ne itam moom la doonoon, ak itam taxawaay wi nga xam ne amoon na ko ci promotion 77. Lenn ci lu soxal wàllug intelligence froide qui permet d'embrasser la complicité. Lu ni mel itam benn ponk la woo xamante ni dikkaat na ci ak lenn ci loo xamante ni daañu ko baaxee léegi léegi ñi nga xam ne nag ñi ñuy teewlu ni mu def ba joxe li nga xam ne itam moom moo di lenge yi, taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am. Keneen ko am beneen ab taxawaay bokk na ci ki nga xam ne nag moom moo di Déthié Fall. Jamono yi nag yenn ci stratégie ak itam méthode yoo xamante ni daal dina koy jël ca lañ ko dénk. Képp koo xamante ni itam dénk nañ la, amaana amaloo yorin bi war, moom itam nee na dina jël yenn ci ay dogal daal di koy teg sa kaw. Bu jaree ay daan itam dina ko def. Jamono yi nag jàppal ne gouvernement bi fi stratégie bi nga xam ne itam moom la jël, képp koo xamante ni itam da ngaa bokk ci kujje gi tey wax lu safaan noog la nga xam ne moom moo di seeni ay bëgg-bëgg, ñu daal di lay takkal li nga xam ne nag moom moo di bracelet électronique. Lu ni mel dina mën a tax sa dem ak dikk daal di tagga témbe, ndax mënatoo dem saa yu la soobee, mënatoo wax itam waxtu bu la soobee. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la rek daal di jukki. Gis nañu ci nataal bi ki nga xam ne nag moom moo di Lat Diop, jëru ñi nga xam ne moom la ñu dénkoon wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal, ak ki nga xam ne nag moom la ñu dénkoon ndaw ñi, moom ki nga xam ne moom moo di Badara Gadiaga itam ma nga ca wet ga. Soxna Naata, lu soxal itam hymne pour la nation, xam nga ni itam gaynde Sénégal yi dañuy rek amal jongante ci Coupe d'Afrique. Sunu teranga bokk na ci loo xamante ni nag moom la ñu génnee, ànd ci ak yenn ci ay influenceurs yoo xamante ni nag ràññee nañu leen bu baax a baax fii ci réew bu Sénégal. Page 9 bu L'Observateur moo ci dikkaat. Ñu xool beneen yéenekaay.
Muy Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci xeex lu soxal wàllug mbëkk mi fii ci réew mi, les effets du tout répressif la rek daal di lu ni mel, ak ñenn ci ñoo xamante ni saa su ne ñu ngi jéem lu ni mel.
Ñoo xool Le Quotidien.
Nouveau CEMGA, Omar Wade nage jusqu'au sommet. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal moom Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, ñu xool beneen yéenekaay.
Le Soleil.
Contre amiral Omar Wade nommé chef d'état-major général, premier marin fii ci réew bu Sénégal boo xamante ni moom la ñu nommé ci tetuk armée bi. Lenn ci ak bëgg-bëggam wala boog lenn ci loo xamante ni itam daañu ko paas léegi 12 ci weeru février atum 2026 nag dina yor flambeau bi daal di koy wëyal ni nga xam ne noone la ñu ko rek daal di bëggee, Soxna.
Ñu jàll ci Libération.
Mu mel ni nag opposition bu Woodside ginnaaw itam aw redressement bu fisc. Jamono yi jàppal ne pënd mi wiroogul ba tey, ndax coow li mi ngi des njaw ngi des xam bi itam ci mbir mu ni mel. Jàppal ne le dernier round, lu toll ci 41,467 milliards de francs CFA bokk na itam ci loo xamante ni ñu ngi ci addu. Ñaari parti daal nañ leen di convoqué waat itam ci tribunal 18 ci weeru décembre yi nga xam ne nag moom la ñu nekk ca diwaan bu Sédhiou. Foofee jàppal ne benn mécanicien moom moo taxaw taxawaayu douanier. Naka noonu itam yenn ci ay patrouille yoo xamante ni nag mu ngi koy def ca boobul diwaan ak lu ko wër. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di way takk der yi daal nañ koy teg loxo. État bu Sénégal, taxawaay wi nga xam ne daal na koy am digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di étudiants yi, bu ko defee jàmm daal di déglu siwaat. L'Observateur wala boog Libération bokk na ci loo xamante ni nag mi ngi ci addu apologie bu terrorisme. Jàppal ne benn ressortissant malien boo xamante ni nag teg nañu ko loxo foofee ca Ranérou. Naka noonu itam la ñu ko indi fii ci Ndakaaru. Page 3 moom moo ci dikkaat. Ñu xool beneen yéenekaay yi.
Muy Tribune, Cheikh.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci coow li ngi wéy ba tey, ginnaaw itam kàddu yi nga xam ne nag moom la ñu yëkkati ca Grand Théâtre ci journée bi nga xam ne nag moom la ñu jagleel martyrs yi. Moom Maïmouna Dièye di jëwriñ ñi nga xam ne nag moom la ñu dénk njaboot gi, koppar yi ñu ne daañu ko ficci ngir daal di koy jox képp koo xamante ni loru la nga ci fitna yi nga xam ne nag moom moo fi xewoon fii ci réew bu Sénégal ci wàllu politique. Moom Maïmouna daal dinay avoué aw détournement d'objectif boo xamante ni nag tënku na ci 5 milliards yi. Jàppal ni itam lu toll ci 74 ci ay njaboot yoo xamante ni nag ñoom moom la ñu wàññi ne dañoo am ay gaañu gaañu wala ñu yàqule ci fitna gi nga xam ne nag moom moo fi xewoon. Ñoom ku ci nekk daañu teg Sa loxo lu toll ci 10 million ci suñu ay koppar, 30 ci ak njaboot ñoo xamante ni nag jamono yi jot nañoo jot li nga xam ne nag moom moo di seeni ay koppar. Ci yooyu la jamono, Babacar Ba bu Forum bu justiciable ne na nag mbir moomee faaw ñu teg ko ci table bi, daal di koy càmbar bu baax a baax. Naka noonu itam mu ngi koy sàkku ci Cour des comptes ngir rek mu daal di procéder ab audit approfondi jëm ci jëru ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu njaboot gi. Ñu xool beneen yéeni kaay.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien di kat bu baax a baax ci li ñu naan essence bi wàññi teef beeg coow li nga xam ne itam moom la jur. Jàppal ne itam yenn ci ay acteur dañu rek daal di dummóoyu lu ni mel. Lan moom moo ko waral? Ñenn ci ñoo xamante ni njort nañ ne mënees nañ cee addu, ku ci mel ni Abdou Karim Seck ne na wàññi teef boobee nag daanaka lu ñu soofantal la, ndax itam lañ ca wàññi, lañ ca téq amaana bariwul. Elimane Diouf, secrétaire général bu CSA, moom nag nee na li nga xam ne nag moom moo di weccet bi yenn saay moom mooy tax wàññi teef boogee du am solo lool. Ñu xool beneen yéenekaay.
Muy Les Échos, Cheikh.
Mbirum étudiants yi, ku nekk xam na ci ki nga xam ne nag moom moo di Omar Pène. Saa yu mbir yi xewee daañu dégg kàddoom wala bokk mu daal di rek fent aw way daal di koy jagleel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di étudiants yi. Jamono yi nag gouvernement bi fii mi ngi ciy joxe jéego, waaye moom nee na nag daañ ci sóob loxoom ba mbir moomee nag gën a wàññeeku. Ñu waxtaanee doomu Madiambal Diagne bile, ginnaaw itam bañ ko bàyyee mu noyyi ngelaw lu feex. Libération boo xamante ni nag am na ci Serigne Saliou Diagne, moom nag mi ngi ñaawlu lenn ci loo xamante ni itam tënku na ci ak doxalin, waaye nee na nag li nga xam ne nag moom moo di destin wam munu woon ñàkk mu daal di jaar ci mbir mu ni mel. Madiambal Diagne di way juróom bu góor mën naa layal boppam lu soxal itam yenn ci ay prières yoo xamante ni yëkkati ni ko ci tàntam wile di Ma Binta ak itam frère am bi nga xam ne itam jamono yi nag mu ngi ci kaso bi, ba ci sax oncle am. Loolee la yéenekaay bi xëy fësal.
Ñu jàll ci L'As.
3,8 milliards de francs CFA yoo xamante ni gouvernement bi daal dina koy yëkkati ngir daal di fay lakk-lakk wi nga xam ne moom moo am ci jàng mu kawe mi. Mu mel ni nag daay gi bëgg nañu ko arrêté, soxna Naata.
Ñu xool Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ak Thierno Alassane Sall. Ba tey mi ngi ci kaw Ousmane Sonko ndax kàddu yi nga xam ne nag mi ngi koy biral gouvernement bi fi, anam bi nga xam ne noonu lañ koy doxalee. Moom Thierno Alassane nee na faaw nag ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci kujj gi jël beneen yoon, bu ko defee ñu mën ne la contrer bu baax a baax, soxna Naata.
Ñu xool Sud Quotidien.
Enseignement supérieur la rek daal di xëy fësal lu soxal crise bi nga xam ne ñu ngi koy dund ci université yi, nees def ba rek daal di koy saafaraal.
Jeexale ak Record.
Record mu mel ni nag Monaco Galatasaray tey jëlee la ñuy xaar bile match bu 20h jotee. Jacobs apte à retrouver ses ex. Loolee mi ngi si li nga xam ne nag moom moo di page 6 ak doomu réew bu Sénégal wile. Ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo di CAN 2025, plus de 2 mois yoo xamante ni nag amul ab jongante. Diarra devrait débarquer en petite forme. Page 5 moom moo ci dikkaat. Ñu dem waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di page 10. Omar Samb, président bu Sonacos bu Diourbel, nee na nag jamono yi nekkatuñu ab club waaye aw patrimoine lañu foofee ca diwaan bu Bawol ak la ko wër. Kàddu la yi mu yëkkati. Pàcc wu njëkk wi ñu doon jagleel mbokk téléspectateur yi nga xam ne moom ñoom ñoo ñuy teewlu, soxna Naata, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat bu 8 heures jotee. Mu mel ni nag ñu taxaw ci ban yéenekaay?
Incha Allah, Sud Quotidien wala L'As, L'As surtout. Merci beaucoup, Cheikh. Ñu taxaw ci.